Une fois di sekk ak yow jotaay ji. Tey nag actualité bi daal dañ koy tënk ci màggal ak ci wàllum politique tuuti. Màggal gi aussi ñu koy waajal, muy màggalu 18 safar bi, di bés bi ñu doon jëlee Cheikh Ahmadou Bamba ci réew mi jëmale ko ca Gabon, loolee ca atum 1895. Tey boo koy xayma toll na ci 125 ans, maanaam 125 at. Waaye day wéy di des ci xel yi. Bés bu ne ay millions ngi doomu aadama jubali foofu ca Touba di wuy ji woote Serigne Touba boobee. Dayo boobee, lan moo ko may Serigne Touba moom?
Alhamdulilah, bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Li ko may mooy lépp loo xam ne Yàllaa tax ñu di ko def, daama day sax ba faw. Lépp loo xam ne Yàlla taxul ñu def ko, lu mu kawe kawe day màbb ba faw. Kon ginnaaw Yàllaa taxoon mu def ko li xidmatil muxtaari fii sahri safar, looloo tax di jëm kaw rek, bu set muy gën di jëm kaw, looloo ko waral. Jërëjëf si laaj baam sala bi.
Jërëjëf oustaz. Mag ñi tamit dañu doon jàngale ci seeni bind, waaye aussi ci seeni jëf ak seeni doxalin. Ñëpp xam nañ ne seen jamono neexul woon, parce que dañoo nekkoon suñu réew yi, réewu Afrique yi surtout, ci nootaange tubaab yi ñoo fi newoon. Te ñëpp xam nañ ne aussi français bu lay coloniser day chercher à assimiler, maanaam da lay pousser pour nga mel ni moom, nga nuru ko lool. Waaye Serigne Touba aussi ak ñu mel ni moom, mujj nañu am ndam ba ñu sañ tey di nodd ci suñu jàkka yi, di nodd aussi ci suñu jumaa yi. Tey loolee ban jàngat aussi lañ ci mën a tirer?
Jërëjëf, laaj bi am na solo. Ni nga ko waxee léegi, colonialiste yi fu ñu mës a dem dañu indi seen culture, indi seen diine, indi seen politique, indi seen économie. Waaye daa ñëw ci réew mi fekk fi ay mag ñoo xam ne ñoom it ñeent yu yëpp dañ koo yor ñoom, jële ko ci ki Yàlla yónni woon muy annabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bu ñu ŋàbbee drapeau bi du daanu, du ñu ànd ak moom daanu. Loolu moo leen may ñoom itam tubaab bi ñëw fii ñu fexe ba am seen yëfi bopp, bañ a bëgg ay yëfam. Ndax tubaab bi ki muy def loolu mooy bi nga bëggee lim yor, waaye bu fekkee bëggoo lim yor, yaa ngi sonal sa bopp pour dem ak sa bopp, lu yàgg-yàgg du la mënal dara. Loolu lu am solo la ci woon, mooy wane ne tubaab bi li nga yor bëgguma ko, kon nag bàyyi ma li ma yor, mënuma ëpp am xel, mën nga ma ëpp nag doole, waaye am xel mënuma ko ëppale, dooma dàq wàllu def wàllu économie. Moo tax ñu daan bay di dunde, am tookër, am tool, am sàq, def ci yéen cay def, toog bàyyi tubaab bi. Léegi loolu moo taxoon ñoom tam ñu mucc ci tubaab bi, nga xam ne ku nekk ak ñoom commencé leen mën a roy ci seen taxawaay yooyu, seen jëf yu mag yooyu. Jërëjëf ci sa laaj ba am solo bi.
Waaye est-ce que ñu ni tamit sàmm nañu héritage boobu nga xam ne ni mag ñi bàyyi nañ ko fi? Parce que tamit booy seet ci école yi ñuy faral di tàggatee suñu ndaw ñi, muy école française bi, duñ leen faral di jàngale seeni œuvre, duñ ko faral di jàngale. Da ngay gis dañuy jàngale Victor Hugo, dañuy jàngale Voltaire ak yeneen yi ñu mel, ba nga xam ne ni xale bi sax ñooñu lay gën di miin que ñi que mag ñu baax ñi. Ñu ne tamit yaakaaroo ne dañoo wàcce suñu ànd.
Waaw, xam naa buñ ko wàccutit day góorgóorlu wuñ ni ñu war a góorgóorloo. Waaw, buñ ko wàccutit góorgóorlu wuñ ni ñu war a góorgóorloo, ndax mag ñu mel noonu ak seeni programme moo dàq programme yi ñu jàngal. Mag ñoo xam ne tey boo jëloon ñu ne la sëriñ bi moom ci boppam moo rëdd Touba, tubaab yi rëdd Dakar. Léegi xoolal dëkk boobu ak dëkk bi. Loolu kon ñun ñoo am ñoo complexé ba jànguñu sunu mag ñooñu, jàng seeni jaar-jaar, jàng seeni jàngale, jàng seen yar. Mais bañ ko tegee foofu nag lañ commencé tubaab moom di nu yaa jàngal ay maamam. Maamam ñu tudd mburu mu wow mu jàngal ñu ko, mbaam ñu tudd ay montagne mu jàngal ñu ko, bañ xëy rek dal ci seen kaw. Danaay wax léeg-léeg suñu bakk ci la mën a ko bi nu tubaab bi jàngal la case di Birama lu mu ci jublu, bi mu ñu jàngal le pantalon di wéy siidi lu mu ci jublu, bi ñu jàngal Toto le gourmand lu mu ci jublu, yooyu ñun texte yooyu luñ koy doyee. Donc bu ñu wàcc suñu àndit, wax dëgg Yàlla nañu war du góorgóorloo, góorgóorloo wuñ ko. Ñun suñu sëriñ si ak alxuraan ak daara dañ koy def mbirum barkeelu.
Jàpp ne sëriñ si barkeelu la, daara yi barkeelu la, daara yi por barkeelu la. Moo taxit gis nga li xew di xew. Loolu daal lu manqué la ci ñun. Jërëjëf.
Dëgg la oustaz, bu événement yu mel nii di jege si màggal ak gàmmu, dañuy faral di am benn débat bi nga xam ne ni day jib, muy gàmmu wala màggal, bidaa laam du bidaa. Yow lan mooy sa position ci débat boobu?
Jërëjëf, laaj nga laaj ba am solo. Adduna dafa am ñu ne bidaa mooy lu yonent bi defutoon. Ñu ne waaw, ñu ne daa ñii ne daa am bu rafet ak bu rafetut. Am ñu ne déedéet, yépp benn rafetu ci. Léegi groupe bi ne daa am bidaa bu rafet, ñooñu seen lay mooy gën a yomb ci ñi ne bidaa bu rafet amut ci sunu côté yii. Moo tax sunu mag ñi bi ñu ñëwee gis ne gàmmu yonent bi defu ko woon, dañ koo jàppe ñoom bidaa bu rafet. Moo leen ci tax a génn. Ñoom dañ ko jàppee bidaa bu rafet, ndax am na ndaje yoo xam ne yonent bi defu ko woon, am na doxalin yu mu defutoon, am na jumtukaay yu mu amutoon, yu baree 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 bari. Kon foofa buñ ko jàppee noonu da daal di métti. Moo tax ñoom bu ñëwee ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu, ñaari yëf la: lii mat na, lii àgg na, lii mat na, lii àgg na. Ñoo xam ne wa al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati, ñu xam ne foofu wa atmamtu alaykum ni'mati, ni'matullahi wala ni'amullahi wa an'amuhu la tu'addu wala tuhsa. Moo tax groupe bi wax ne gàmm bidaa la, dañ caa teg mais bidaa bu rafet la. Mbooloo mu daje di jàng seenub yonent ngir xam ko, bëgg ko, ñu ne wax dëgg yàllam loolu bu dee bidaa, bidaa bu rafet la. Donc loolu moo waral ñoom gàmm ak màggal bu dee jublu si ñi nga xam ne ñoo wax naan bidaa bu rafet ak bu ñaaw, bu rafet amut, mbooloo ma ne bu rafet am na, ñoom ñooy gàmmu ji, ñoom ñooy màggali. Bi ne bu rafet amut nag, ñoom bu leen neexee bañ a màggali, bu leen neexee bañ a gàmmu ji. Waaye comme ñii dañuy wax li ñuy wax léegi, ñu bàyyi ñay dem, ñu toog toog jàmm na ñooy. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Jërëjëf. Màggal bi ñu des ci ak benn coow bi nga xam ne ni dafa jib, muy coow soxna Aïda Diallo. Xalif bi aussi jël ay mesures ci moom, aussi tere ko daal yenn activité ya foofu ca Touba, waaye it delloo ko nagam yu mu fa yóbbu woon. Mbir moom aussi nan nga ko gisee?
Waaw, xam nga a tarixa al muridiyya dafa am tëralin wuñ koy tërale, am ay principe, am njiit loo xam ne boo xasee jiite fu waaye mën a bokk ci kër yi mooy seen njiit. Loolu nu lañ ko tëralee. Bu ñu kii mooy xalifa bi, amul kenn ku mën a nekk ci biir al tariqa al muridiyya ba noppi génn yor sa indépendance, loolu du am. Léegi nag kon su boobaa lañ doon tëral ñoom mooy duñ seexal ku jigéen, duñ jiital ku jigéen, jàngaguñ ko bokk, seetaanaguñ ko it. Kon li muy tekki mooy kër gu ci nekk ka fa mag mooy nekk xalifa ba, xalifa boobu jokk ci xalifa bi, xalifa bi ne ci xilaafa gu ci kaw ñu tudde ko nag Serigne Touba, ci des ñépp nag cheikh yeeg ñooñu daal ci jàpp. Kon su boobaa bu xalifa bi xasee na nangam mooy am, ku wàcc loola moom day taxaw na dal wàcc nga lii, jàmm na ñooy. Léegi nag ku bëgg a dox ci yooyu nag da ngay dox ci ay ndigalam. Bu la ne toppal kii nga topp ca kooka, te xam ne la ngay séentu ji ci àdduna ak loo mën a doon, topp ci kii moo ko gën fii, moo ko gën fële. Noonu lañ tërale yëf yi. Jërëjëf ci sa laaj ba am solo.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz. Juma Tiwaawan bi aussi dañu koy war a àggali. Sëriñ Muntaxa Mbàkke di xalif général des Mourides am ci taxawaay wu ama am solo, nde dafa génnee 100 million dal di koy jagleel mbokkam ba ca Tiwaawan di Sëriñ Babacar Sy Mansour. Geste boobu yow noo ko gisee?
Rafetlu ko lool, ba def ci ñaari sujjóot na ma ko def woon ca Turquie ba ñu yónnee ca Touba sëñ Sidil Moxtaar ne ko indil ñu listub waa Touba ca wàllu élection ya, te mu nekk parité, mu def listub góor kese. Ca Turquie la ma fekk, dama ne cëpp sujjóot ñaari sujjóot. Waaye jëf sëñ Muntaxa jiitam mu def ci kanam sëñ Babacar Sy Mansour, moom it ñun ñëpp noonu lañ ci mel. Lu rafet rafet la. Loolu it nag moo daan xew démb, ndax gis nga Touba gi ak Tiwaawan gi mel na maam me mooy maam Maharam. Bis bu ñu fi ñëwee ba am tableau incha allah, ba ñu dessin la maam Maharam, nga gis ni ñu wàccee, moo jabooti ñi, moo jabooti ñi, jabooti ñi, jabooti ñi, ba fi ñu toog benn bi képp la.
Donc loolu jëf ju rafet la, moo fi amoon naka jekk. Xanaa daa gën a rafet rek, tabaarkàlla, sotti ceeg def ci la. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Jërëjëf. Ñu wax tuuti ci wàllum politique ak pour daaneel, njiitu réew mi moom dafa yëkki ay kàddu, nee nañu Observateur jottali ko, da doon daje kilifa yi nga xam ne ni ñoo ŋànk APR di parti. Moom nag lu mu leen doon reproché mooy ne daal dañoo xaw a ngott lool. Ngott fo yaakaar naa mooy nay, xaw a nay ci wolof.
Waaw, ngott mooy joxe lu tuuti.
Joxe lu tuuti, voilà, noonu sax la.
Nay mooy ñàkk a joxe.
Voilà, kon dañoo ngott ndax nee na daal lu ñuy joxe di war ko cotiser mensuellement ci parti bi daal dafa ndaw lool. Ndaxte booy xayma du mot sax 1 million. Te bu ñu cotiser nu ñu war a cotiser, mën nañu am lu mot 10 millions. Waaye loolu aussi am na beneen problème bu mu englobé. Parce que Sénégal aussi leen dafa am. Lu tax dañuy faral di wax ne lu tax démocratie du am ci parti bi. Njiitu parti bay def lépp. Mooy moom siège ba. Siège yu fa nekk moo koy moom, moo koy loué, maanaam activité bu ñuy def mooy génne xaalisam. Donc kooku tamit boo naree jóg ne ko daal parti bi dafa war a am démocratie, dina am beneen taxawaay. Donc position Macky Sall bi, le président Macky Sall bi moom, noo ko gisee?
Waaw, ñun day xam nga suñu réew dañuy bëgg di añee omelette te duñ toj nen. Ñun dañuy bëgg di añee omelette te duñ toj nen. Parti li doon yoon mooy buñ koy tëral mu am mbooloo mu ànd ne diwane ci kaw. Buñ doxalee diir daal di woote congrès, jiitalaat ko wala folli ko. Ñun nag loolu du am suñuy parti. Daanaka parti boo fi gis rek day wax boroom parti bi. Loolu nag su boobaa léeg-léeg mën naa jural ñiy cotiser xaw caa nay. Waaye li doon yoon nag mooy mbooloo boo ca bokkee, li ñu wax ne ku ca bokk li ngay def rek nga fexe bay def loolu daal. Loola moo doon li gën a normal. Mbooloo mi ku ci def, ku ci bokk lii ngay def, ñu tëdd ca charte yooya, tëdd ca tëral yooya, tëdd ci règlement intérieur yooyu, mooy li jig mbooloo. Lu ko mooy rek mbooloo ma mën naa daal di naax saay wala mu yàqu. Jërëjëf sa laaj ba am solo.
Sëñ Abdoulaye Diaw de dafa waxoon ci wàllum football bi, mu ne daal football Sénégal lu ko tardeel bokk na ci supporters yi dañ leen di far supporter. Maanaam supporters yi au lieu ñu cotiser jàppale équipe bi, ñoom la ñuy supporter, di leen dugal ci ay njaganjaay, di leen yóbbu stade, di leen Donc loolu tamit day dellu si fii.
Wax na dëgg de. Wilaay wax Billaay wax na dëgg wér la wax de. Dëgg wér la wax de. Jërëjëf, yàlla na ko yàlla fay.
Jërëjëf Oustaz.
Ñoo ngi lay jaajëfal kon.
Jërëjëf.
Di laaj mbaa li la téye woon keroog du lu métti dool.
Waaw, benn déplacement bu ndaw la woon.
Yàlla baax na, yàlla baax na.
Waaw, jërëjëf.
Kon mbokk yi, ñu ngi koy jaajëfal, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di jégalu ci jataay beeg doomi soxna yeeg sëriñ si nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun jataay bi. Kon dañuy daal ñëw ci troisième et dernière partie. Waaw, troisième beeg dernière partie mooy li jëm ci wàllu ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan ci.